ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 8 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 11 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 8 fan bokkul ci li muy fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Liñ ciy taati rek wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ak ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma thabbit nii waj'al nii haadiyam mahdiya. Xadiisu bis bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: man maay ëpp ñu ma topp ëllëg bis penc ci mbooleem yonent yi, te man maay njëkk a fëgg buntub àjjana. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana aktharu al anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqrahu baabal janna. Rawaahu Muslim.
مد سلامك بخير ودي لمن ما عن الأسى كالكدي. مد